Woote bii ñu woote nii du leneen, saagawuñu kenn, yàquñu dara, attaqué wuñu kenn. Dañoo bëgg a wone l'État que seen complot bu ñu teg te suñu rakk, suñu mag, suñuy doom, président Ousmane Sonko, nous patriotes du département de Bignona, duñu toog, duñu seetaan, duñu nekk en reste comme ça se fait partout au Sénégal et dans la diaspora. Xeex bi nag, ñun ñoo ngi ci jusqu'à la dernière minute, sans armes, sans injustice. C'est pour sauver la démocratie au Sénégal. Boobu daal pare nañu ñu joxe lépp lu ñu am. Combat bi moo ngi doog a commencer. Aujourd'hui, c'est ça qu'on a démontré. Et en dehors de ça, nous sommes en train de mener d'autres activités qu'on ne peut pas présenter ici, mais sans armes, dans la paix. Donc ñooñu li ñu bëgg ci président Ousmane Sonko, ñun dañoo décider ni du am. Bu naree am nag, ah, on va voir ce qui se passera. Ousmane Sonko daf ñoo woote ak jàmm, nee na qu'on se batte. Combat bi combat politique la, nous allons défendre par toutes les armes politiques. Duñ may kenn, duñ may kenn yàqal ñu le prodige du continent africain. Loolu mënta nekk. Xeex boobu nag démarré na, ñun démarré nañ ko depuis vendredi passé. Dinañu xeex ba fu ñu bàyyee suñuy bakkan.
En wolof, en wolof.
Na dem taatu neen. Na dem taatu neen.
La moo waral seen doxu ñaxtu bi? La moo waral seen doxu ñaxtu bi?
Sonko. Sonko mi ñu tuumal, moom la ñu bañ. Tuumal biñ ko tuumal bëgguñu ko. Ñun Sonko suñu Sonko la. Même bu fekkee ne loolu la am, waruñu koo arrêté. Macky Sall dafa bëgg loo xam ne ba lu yomb la bëgg. Kon ñun suñu doom yi waa Casamance, ñun suñu doom yi du ñu yéeg ci kaw. Loolu mu tane. Ñun sonn nañu. Suñu doom yi jàng nañu. Suñu doom yi jàng nañu ba fu jàng yam. Suñu doom yi jàng nañu fu jàng di yem. Waaye ñoom bëgguñu nguur gi, bëgguñu suñu doom yi yéeg ci kaw. Loolu mu tane. Bu dee sëy rek, ñun ñoo leen gën a sëy, ndax ñun sonn nañu. Ñoom dañuy tëdd ci éponge yu nooy yi. Bu ñu jógee rek, même bu ñu nee examen, ñu ne doomam bi jàll na, nga seet ko ci kaw étage. Ñun suñu doom yi nga xam ne def nañu nii, du ñu am. Loolu moo ñu tax a jóg.
Day jeex.
Sonko na jeex. Te naka lañ ko kii ko tuumal, bugg nañu mu sànni sëram bi. Barke Casamance bi, na sànni sëram bi mu dox Ndakaaru yëpp. Mu ne man maa ko tuumal.
Tuumal bi mu ko tuumal day dox Ñu di ko gis.
ko tuumal.
Sonko mi mu tilimal dañ koy gis ci kaw, na sànni sëram. Loolu la ñu soxla. Nelaw ñu depuis démb, ndax ñun fi mu nekk nii lii la ñu bañ. Fi mu nekk nii bu ñu ko tee moom ci boppam, xaalis boobu na ko coûter cher. Xaalis boobu du ko lekk ci lu lew.
Waaw. Depuis démb ci guddi, démb ci guddi lañu commencé lii. Depuis démb ci guddi dem nañ fa sortie Bignona bi, fa lañ nekkoon ci guddi gi ba 23 heures lañ fa doog a jóge. Kon tey jii lépp dinañ ko wax bu soobee Yàlla. Ndaw soosu nga xamante ne dañ koo jël jox ko xaalis pour mu tuumaal Ousmane Sonko, Adji Sarr, nga xam ne laal na fi war a laal. Sonko kenn du ko laalee noonu, muy Macky Sall, muy ku mën a doon, ku laal suñu doom rek duñ ñu jot. Te bu soobee dinañ jàmmaarloo ak ñoom, kenn mënu ci dara. Tey Adji Sarr, Adji Sarr, Adji Sarr moo dama bàyyi ay millions yi ñu ko jox. Adji Sarr benn xaalis, ay millions yi ñu ko jox. Du kii ñam benn la ba pare. Waaw.
Comme vous le voyez, les forces de l'ordre et les jeunes de Bignona, ici c'est l'artère principale entre le rond-point Amil Badiane et de l'autre côté vers l'ancien garage, vous voyez. Donc c'est une scène extraordinaire. Les jeunes ont barricadé, les forces de l'ordre sont là, comme vous le voyez, je m'approche. Les pierres sont en train d'être lancées, ils vont charger, mais il n'y a pas de problème. On va faire avec, et ils sont en train de venir, comme vous l'avez vu, ils sont en train de venir donc, nous reculons, mais les jeunes lancent aussi des pierres. Et ici,
Moro ni gaju kunye bamba konke bulonke cha ha chale. Bamba bulonke cha ha chale ne jukal bulong. Bulong bang bakan. Liggéey bulong. Bulong ma soso bulong sele.
Hajin ni l'armée Bamba ga dakudu hajin la moom fii ñoo ko moom, fii ñoo ko moom, Sonko.
Allo, waaw, Bignona mu ngi nii de, gaa yaa ngi tàngal de instant bi. Voici les policiers. Gaa yi commencé nañ tàngal Bignona fii de. Ah, lii de moo fi am ndeysaan.